Maa ne nag.
Ah, ana madame?
Problème bi daal, sama famille, suñu waa kër, samay frère, ñoom ñoo bëgg a génne samay doom ci kër gi, te ñun ñoo bokk benn ndey benn papa. Léegi nag nee nañ ma samay doom xajatuñu ci kër gi, dañ leen di génne, te man awma lu dul samay doom. Waaw, seen papa nag dama tàggoo moom depuis 2012.
La mooy problème ba nit ñi génnee doom yi ba pare?
Mais problème bi, sama benn mag moo tukki woon ñëw, mu ne kër gi dafa bëri nit. Waaye ñu ne dépense bi ñuy def du pour yeneen doom yi, pour seen doom yi la. Te man maa ngi ci kër gi, damay ay loo.
Yaa bokk ñoom ndey baay?
Maa bokk ak ñoom ndey baay. Ñu ne léegi Damay togg ak seen jabar yi, damay ay loog ñoom.
Yow da ngay togg ca kër ga ak seen jabar yi ñoom? Ku lay jox dépense wala ñoom benn dépense la?
Benn dépense bi la. Sama papa bu jotee dépense da koy déposé bitig ba, ku yeewu dem jëli. Mais man su ma yeewoo dem jëli dépense, dinaa si dolli, ndax damay jaay bañu tooguma rek, ndax su ma jaay sama doom yi duñu ndékki, suñu feebaree duñu am lu ñu fajoo. Ba pare su ma jaayulee aussi, ni ñu koy waxee sax, su ma jaayulee mënuma toog parce que am ku ma jox.
Te ñaata doom nga am ci kër ga?
Man am naa ñeenti doom.
Ñeenti doom.
Am naa ñeenti doom.
An seen papa?
Seen papa mu ngi Mbuur. Seen papa nag moo gën a yées ñëpp, ndax kooku bi ma nekkee foofu ak aawam, dañ maa bundu xatal. Aaw bi sonal ma, sonal ma ba sonal yam. Mu xëy benn bis rek ne ma fase naa la. Ma daal dem, mu jël sama benn doom bi yóbbu ko dëkk bi. Toog naa 2 at dégguma doom ji, gisuma ko. May enquête di enquête ba Yàlla def ma jot numéro sëriñ bi. Ma ko jotee, may woo sëriñ bi, mu naa ma kii de bi su papam indee ba léegi musuma kaa gis, musuma kaa dégg. May def samay mburaake, di def samay meew ak yooyu, di yónnee xale bi. Ba benn année ma ne ko na xale bi ñëw julli si man Tabaski. Xale bi daal di ñëw. Bi mu ñëwee si laa ñëw, ma ne sëriñ bi xale bi ñëw na léegi. Bu delluwaatee beneen année bi ñëw, ma ne sëriñ bi ne xale bi ñëw. Bi xale bi ñëwee, ma ne ko léegi bàyyi ma fi xale bi, bu ko defee man dinaa ko duggal fi mu jàng. Si la ma sëriñ bi waa papa bi bu mu munee yor yow, boo munee yor nga yor. Ma ne ko ci nekkul ne keesu damaa mun a yor rek, doom dafa sori si xol, ndax ni mu nekkee àll ba mu ñëw dafa feebaroon sa bi mu ñëwee di wàccu deret, en même temps di saw deret. Ma yóbbu ko mu faju ba wér, ma ne ko na toog fi. Si laa ko duggal école. Bi muy dugg am na 10 ans presque.
Léegi sa jëkkër yow dafa la abandonné la ak ñeenti doom.
Waa déedéet, kooku kii lañu am, amoon na njëkkoon na am benn jëkkër, kooku ñaari doom lañu am. Amoon naa beneen jëkkër kii
mooy nga am jëkkër am ñaari doom. Ñu ngi ca seen kër.
Waaw.
Nga amaat jëkkër Mbuur. Ngeen am ñaari doom. Nga jëli ka nekkoon ca daara ja boole ca ak keneen ka, muy ñaari ñëw, muy ñeenti doom ca kër ga.
Waaw, muy ñeenti doom.
Bokk la kii nga boot.
Bokk kii ma boot ni papam moom laa mujj sëyal nii. Waaw, léegi nag kii si la ma gisee takk ma, ma takkee mu ne naa la yor, yor say njaboot. Léegi nag si lañ nekk benn famille, mu dem indi moom sama jëkkër ñaari doomam teg ko si sama kaw.
Léegi ñu pose foofa, da nga am beneen jëkkër. Mun na la dina la uuf uuf say ñeenti doom. Mais
Ñaar boobu sama ñaari doom rek laa nekkal, kenn ki jëlewuma ko Fuuta indi ko.
Andi woo.
Waaw.
Boobu ñoom benn xale bi ma nga fa.
Ñaar ñi ñoo fa nekkoon, ku góor ak ku jigéen, kenn ki mu ngi woon Fuuta. Léegi mu ne ma léegi da ngay indi sa doom, ñun ñëpp nekk ensemble. Ma dem indi sama ñaari doom, nga yore ñëpp. Ma ne ko waa. Si lañ jël benn kër loué.
Léegi Ah, nga luwee ji, dëkkoo ca kër ga?
ñaari néeg. Déedéet, boobu du commencé kër, dañoo loué ñaari néeg. Si la nag commencé di dem di tukki, bu demee du gaaw a ñëw, may sonn di kii dépense, di daw dépense, dem di lépp. Dama doon jaay beñe, damay jaay, su ma jaayee ba pare ma daal dépense, ñu añ, ñu reer, ñu ndékki. Léeg-léeg mu yónnee, toog ay une semaine du yónnee. Ma sonn si loolu, sonn si loolu. Léeg-léeg locataire bi nekk kii retard, borom kër gi nag neen mënu supporter loolu. Si lañ génnee, bi ñu génnee ñu ñëw suñu wetu
Léegi da ngaa mujjee génn kon dem sa kër pap, delluwaat foofu dëkk fa.
Waaw, damaa mujjee génn ñëw sama kër papa. Su ma ñëwee sama kër papa nag, fa laa jëlee ëmb bi.
Mooy sa jëkk borom kër.
Waaw, mooy sama borom kër gi mujje. Bi ma jëlee ëmb gi nag, ci weer boobu la dem. Bi mu demee ba ma am 7 mois, ñëwul, yónneewul, deful dara. Si laa ñëw ba suñu wetu kër, ma luwee fa benn néeg. Bi ma fa luwee nag, sama papa ne ma jarul may luweel xale yi, man kese naa jël sama jëkkër, bu ñëwee ñu nekk foofu, xale yi naa leen bàyyi sa kër ga. Léegi nag sama jëkkër ñëwul, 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 ñëwul. Kooku tamit ba mu sonn. Xam nga location tey, bu fekkee da ngaa luwee pour yore sa njaboot, doo ko mën. Kooku nag ku baax la, wax dëgg Yàlla, suñu wetu kër la dëkk.
Fi mu toll nii yaa ngi seen kër ak sa doom yëpp?
Ma ñibbi si waat, kooku génn foofu tamit, ma génn fa ñibbi suñu biir kër.
Yaa ngi ñaata doom ci biir kër gi?
Maa ngi kii mooy sama ñeenti doom foofu ci biir kër.
Donc yow ak sa ñeenti doom, yéen ñëpp yéen a ngi sa kër papa.
Sama kër papa, waa.
Ñoom ñu ne kër gi dafa xat.
Ñu ne kër gi dafa xam, am na si kaw lañ dëkk sax, ñun fi ñu dëkk sax pareegul.
Jëkkër ji moom gisatoo ko?
Gisuma ko, dégguma ko. Su ma la ne fii la nekk, xaw ma ko, damay fen.
Te sëy bi tasul it?
Sëy bi tasul.
Te moo jur doom ji nga
Moo jur doom ji ma boot, gisuma ko, dégguma ko. Loolu daal moo doon sama tànk fii. Fu mu toll nii, sama papa def ne ma suba dimanche, samedi ngay génne sa doom yi nañ ñibbi. Te man ñibbi foofu ak ñu rey ma laa yemale.
Sama doom yi nan dellu seen kër papa Fuuta?
Waaw, du seen, du Fuuta, Mbuur.
Mbuur man naka Yàlla rek ñoo xam nu ñu fa nekkee woon ak sama jëkkër ak aawam bi nekk foofu. Léegi nag man bugguma sama xale yi dellu. Lu may ñaan daal julliti Yàlla yi may déglu ñu dimbali, même bu dee benn néeg ñu luyeel ma, aw ma doole. Dama doon jënd sama saaku farine, jënd sama butéel diwlin di defar beñe. Tey ji sama ñaari doom yi laa bàyyi, ñu góor ñi ñu may defaral beñe. Suñu paree yóbbu ko sama place foofu di jaay. Su ma jaayee si laay génnee sama ndékki, su ma ayee ma génnee si li ma yokk dépense. Aw ma dara fu mu toll nii, loolu rek laay ñaan képp ku may déglu. Maa ngi leen ñaan yoo Ramatulaay ak Ahmed Aïdara ak Mamadou Maysour, chaque jour dama leen di déglu rajo, ngeen dimbali ma, jàppale ma, même bu dee benn néeg sax bëgg naa ku ma si jàppale ma mën a génn toog foofu man ak samay njaboot.